Ñu naa ñëpp fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne alaa ko bëri duuma leen nëbb len lépp laa leen di tegal ci taabal ji déglu. Jamono ji nga xamante ni xale yi xëy nañu dem wuti la nga xamante ni moo di baccalauréat gi lee. Yëgle kaay gi ne fii fi réew askan sunu gaal gi lee lu tolloog 180 000 élèves ñoom ñëpp jógandoo xëy wuti ca centre yi. Yëgle kaay gi naan man ngir def bac bi la mën a dem ca université ba. Ci jooj jamono seen waajur di leen ñaanal. Yëgle kaay gi ne ngir nu mën a am bac bi le. Waaye nag ci jooj jamono réew maa ngi yëngu, ah assemblée ngay jax. Yëgle kaay gi naan man équipe nationale di waajal football 16e de finale yi la digganteem ak Belgique gi lee. Waaw, ci jooj jamono yëgle kaay gi naan man mbir ma ma ngay gën di jomba jonge ca fa nga xamante ni moo di ca Rosso. Ma ne ko nga ne mu ni ma coowal borom ñaari tur yo. Libération yëgle kaay mi nga xam ne du ci nëbb lenn, waa andi lépp yow te naan ma ñaar ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ci wit yi lé, xam nga la leen leen di toppe. Ma ne ko nga ne mu ni ma wàllante li nga xamante ni moo di feebar bu bon bii di sida bi te tey ko. Ay waay, coowul góor jigéen di wuy di jomba jonge ci réew askanu sunu gaal gi lee. Tey yi bàlla puy de yëgle kaay gi ne bañ leen testé ñoom ñaar ñëpp positif. Te kat loo ci xamul bi le dossier ci jëm boppam gën naa ubbeeku, ndax lan ñi nga xamante ne ñoom ñoo di takk dere di gendarme yi ci jëm boppam ñoo am jël teg loxo aw groupe WhatsApp boo xamante ne ca la gaañ a nekkoon. Looy la ay plan yoo xamante ne dañ ca mën a daje di def li nga xamante ne mooy seen lu bon li lee. Plan yi doon teg ci table ji lañ nemmeeku ca fa nga xamante ne moo di ca groupe ba yëmu fa. Yëgle kaay gi ne ay photo ak ay vidéo yu bon yoo xamante ni ñoom ñoo ko yittewoo, ñoom bàlla puy de yu bon yi tekkiwul dara yi lee góor jigéen yi. Ay diñ ci jàpp te mu mel ni lu fës teñ koy wax papa moom ci jëm boppam waa ñaan la sant dañu koo bett mook beneen waaye bu sant Siise ci aw néeg. Yëgle kaay gi de gis nga daa rëcc de moom papa, waaye ndaw yi ci jëmi boppam jeunesse bi ñoo ko nar na jàpp wulli ko wullee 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 wulli ban koy toggalum xewa adu dañ koo bett moo góor. Ma yi xeetu message yan nemmeeku ca téléphone ba mu naan je t'aime plus que tout au monde. Déggal lii dem na ba naan ko nag benn problème képp rek dong nga am duma ci yegg de. Moom mi sant ñaa moo tax ñu jàpp waa ji sant Mbooj alias Daggit. Xanaa daa gàtt kon bu ci taq mbaa nga laale ci mbir mi la des na la jàpp di nga mus kaso de. Yëgle kaay gi ne waxal ci leneen. Ma ne ko nga ne mu ni ma mbir xewatina. Ma ne ko nga ne mu ni ma waa ji sant seen da la ñu bett moom itam ci aw camion muy séq aku mineur bu góoram bu jigéen bu góor ci jëmi boppam yow ca Bel Air lañ leen bette. Acte contre nature ngay noonu. Naka la ñu bett waa ji ak xale bu ndaw bii di aw mineur ba ñam ay tànkam daw. Waa ji nga xamante ni moom la ñu téye te mu sant seen birdi birdi jëm doon def di dàqe gaa ñi nga xamante ni ñoo ko doon jàpp ba ni ko niib tee foo natt xel ya weesu na ko. Moo ndax daw da koo jar doo def lu baax am lu baax. Ah magum jëm mu tol ni yow ni fëng ni dëng ni mbaam tol ni la neex di curpi jël aw mineur yépp ci aw camion nga naan da ngay séq ak moom, rawatina muy góor. Même bu doon jigéen na itam buñ la jàppee des na rëkk sa ndigg. Balla puy de man lu tax ñu siiw ñu bari lu ëpp ci ñoom di ay balla puy de rek. Yëglekaay bi ne mbir mi jaaxal na ma. Libération naan man xoolal ma lii ginnaaw ki nga xamante ni moo di Liss Ndiago moo njàpp soo nag. Yëglekaay gi naan man rawatina mbëri laay wax nga naan ma ne ko nga ne mu ni ma am na mbër munu jàppati ci njaayum yàmba. Yëglekaay gi ne kooka la ñu ne ma Papa Boy Djiné jàpp nan kook yàmba simokaali bux. L'Observateur yëglekaay de gendarmerie ci jëmi boppam mbirum yàmba simokaali bux la nu jàpp ki nga xamante ni moo di Papa Boy Djiné mile. Yëglekaay gi dikk nag man ba wax ma la nga xamante ni moom la ñu fekk ca kër Papa Boy Djiné mile. Lu ma la mën a xamal daal mooy ngoy nanu ko ñun de même bu dee ni ñaar la ñu sax ci fi nga xamante ni moo di ci assemblée bi lee dañuy wéy di résister de. Ay combattant lañu, ay jàmbaar lañu, ay gaynde dëgg lañu. Ku yëkkati yi la kàddu ñu ni ma Abdou Mbow. Moom Abdou Mbow yëkkati ay kàddoom te naan dara du nu tere liggéey déedéet, ndax dëkk bile waa Ousmane Sonko moomu ko waaye Pastef da koo moomul. Moom Abdou Mbow yëmu ca. Yëgle kaay gi ne yëkkati na ay kàddu te naan ñun liñ bëgg na wone wone nan ko mooy ki nga xamante ni moom mii moo ni mooy président assemblée nationale te ku ne xam ne nam fa tooge. Ah Abdou Mbow wax de ma nga naan violence la ñu xam, violé nañ règlement intérieur bi lee député mi jóg nañ dal nañ sama kaw. Yii la kàddu la Abdou Mbow jox taskatu xibaar yii la. Abdou Mbow nga ni mu naan ma gàjj nanu, saaga nanu ma, wopp pop dóor nanu ma. Abdou Mbow ne lii lépp def nan ma ko, puusuma paasuma génnu ma de déedéet, bu dul woon ak takk der ci jëm boppam desu nu ma mën a génn ca assemblée ba. Vox Populi loo wax ci mbir mi le mu naan ma Pastef impose sa loi. Ma ne ko nag kàddu gu mujj gi ana kan moo ko yor? Mu naan ma peuple bi ci jëm boppam ñooy xool. Abdou Mbow jekki-jekki yëgle kaay gi ne Vox ay wax de fippu éé siisu ñu génn ko ca saal ba. Député opposition bi daw génn bu dee manifestation opposition bi ak société civile bi ndax nam ko bëggee woon lanu ko defee liyee jara laajte. Réew mi quotidien borom équilibre nootu kiré doon naan man ci révision constitutionnelle bi lee li ma la ci mën a xamal mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom li mu bëgg mooy le référendum populaire. Sonko ak ñama àndal yëgle kaay gi ne taxaw di exiger li nga xamante ne mooy la promulgation présidentielle. Le Quotidien yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy Diomaye ak Sonko mi le bu doonub série la Dugg nañ ci beneen saison gu yeex fekk yow moo ndax da ngeen a fàtte bu yàggul dara ñu naan Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Saison bii ñu dugg nag mooy ñoom ñaar jaarootuñu taal. Ma nga naan li ma bëgg mooy président de la République ñëw promulguer loi bile purement et simplement, mu jeex tàkk. Maître Moussa Sarr yëkkati ay kaddu te naan président mii de, li ma gis ci moom mooy référendum la jëm. Aïssata Tall Sall yëkkati ay kaddu te naan la loi sera retoquée. Source àlloo wax ci mbir mi la mu naan ma Sonko charge violemment Diomaye. Pape Birame Ciss, borom parti En Avant, yëkkati ay kàddoom te naan nan delloo si xel yi, ay waay nanu jiital intérêt askan wi lee, borom Sénégal ca kanam. Moom de li mu bëgg mooy ñu bañ a xool intérêt personnel te xool li askan wi bëgg nu def. Source a match bi le loo ci gis mu ne ma 1-1 de Sonko ak Diomaye mi lee. Point ak yëgle kaay lé chef de l'état ke ku ko déglu rek te képp kese ci référendum la jëm ak ñun. Te naan ma est-ce que xam nga ne opposition beeg société civile bi réussir nañ lañ bëggoon a def? Abdou Mbow, ah, démb nag moo nekkoon star ba keroog nuñ koy génnee, waa GIGN ci jëm boppam ñoo ko ñëw buub yóbbu. Aïssata Tall Sall yëkkati ay kàddu te naan liñ bëggoon def nanu ko. Thierno Bocoum, Babacar Ba dañ leen a jàppoon di yëgle kaay gi ne ci guddi gi lañ leen bàyyiwaat ñu ñibbi ca seeni kër. APR nag yëkkati ay kàddoom te naan xam nga man lu may dénoncé, ma ne ko ngan, mu ne ma pat patiral gi nga xamante ni moom la ci njiitum réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def na wax. Enquête yëgle kaay de Sonko mais Diomaye au défi. Président Assemblée nationale bi li mu bëgg mooy promulgation, bëggul référendum de. Yowaay ma nga sukkandiku ci article 103. Ana kan mooy nangu bàyyi moroomam mu def li mu bëgg a def diggante Sonko ak Diomaye? Loolooy kàddu gi. Yor yor yëgle kaay de ma ngay recadrer opposition bi moom Sonko, ba pare nag di hausser le ton contre Diomaye. Moom Sonko bëgg a xeex ak opposition bi, bëgg a xeex ak ñi ci gouvernement gi. Moom fu mu nekkoon? Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ne li ma la ci mën a xamal daal mooy Diomaye bloqué na ko. Équipe nationale bu Sénégal bloqué Belgique rek mooy sunu yitte. Tee leen ci 16e yi la ñu bañ a dem ca huitième yi, ñun réew mi askanu sunu gaal ñu dem ca. Record yëgle kaay moom xam nga lu muy laaj: Sénégal Belgique suba la ak jàmm ak salaam. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ana kan moo leen di téye, ban équipe lay teg? Walf Fadjri quotidien yëgle kaay di laaj ana kan mooy accompagner ñaxate ci axe bi lé. Pape Thiaw yaay coach bi, waaye xam nga li Sénégal yi bëgg du ma ci sori. Brésil dem na ca huitième de finale ya, Maroc itam dem na ca huitième de finale ya, Allemagne éliminé Paraguay. Source ay yëgle kaay lé li ma la mën a xamal mooy Lukaku moom mel na ne ku joué déjà aw match am. Ma nga naan match bi nag du yomb, ñun duñu sous-estimer Sénégal mukk. Yow Sénégal dëkk bu mag la te am na ay joueurs yoo xamante ne ay joueurs yu mag lañu, ku ci mel ni Iliman Ndiaye bu Everton. Ma nga yëkkati ay kàddu ca Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Nicolas Jackson, ba pare naan Kalidou Koulibaly défense la bu jàmbaare, dag ñu ko gën a xam. Ma nga naan Sénégal gi for na ci aspect yu bari, waaye nag rythme bi moom ak intensité bi 50-50 lay doon de. Duñ leen baak leen, xumu du ngeen baax, xumu du ngeen bàyyi, waaye ñu ngi leen di xaar say latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane. Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm ak képp ku ñuy bàyyi xel, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Moo xam nga nekk ci biir réew mbaa bitim réew, fu waaye mën a nekk di nu bëggee ak di nu safoo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole ni ñu koy faral di waxee saa su nekk rek du kenn ku dul yéen ñi nga xamante ne yéen a nga ñu yéen a ñu dooleel. Waaw kay, waaw, yéen a ñu dooleel. Waaw, yéen a ñu dooleel di. Ah waaw kay, ah loolu kay dara nekku ci wax sa mbaax, waay wàññiwul dara ci sa mbaax di da koy yokku sax. Yéen a ñu dooleel de. Jaajëfal nañ leen bu baax. Commenté leen, commentaire leen, ko commentaire ma tudd sa tur bëgge la. Waaye yow man maa ko diggee, borom tegtal ak jàmmoo ma ni loolu kat maa ko diggee, dama koy def. Waaw kay, ana ñi commentaire? Abdou Aziz Seck sama waa ji, maa ngi koy biggee de, kontaan naa ci yow ba jeex tàkk. Man itam Mamadou Sow, Amadou Sow Diaw, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mamadou Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jëriñ ma biggee Guèye, maa ngi lay biggee. Ana universel Jobaay, ah da baax, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Ousseynou Jobaay, Ousseynou Jabaay, waaw, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Waaw, jërëjëf. Amin amin. Waaye Ousseynou Jabaay, kontaan naa ci yow. Ana sama ñoom yaay Ami Jabaay, ñoom ñépp rek. Cheikh Wade noo def, maa ngi lay biggee bu baax a baax. Ibrahima Gueye, ah Ibrahima sama xarit la, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax a baax a baax. Ah waaw, Serigne Diouf, waaw ku baax la. Serigne Tine wala Serigne Diouf, loo ci wax rek baax na. Mor Cheikh Awa Diouf noo def? Cheikh waa Cheikh Boy Awa Diouf nag moom ma nga ca parti En Avant, ku baax la moom tam. Émilie Fall, Maguette ñoo, Ami Diallo, ñoom ñëpp, El Hadj Ngom, ah Serigne ñoo, Baye Modou Yadd, Lamine Touré, ah ware kan, waaw mama ku baax la. Yande gëy ñi ñëpp dañoo baax. Gaa ñi kontaan naa ci yéen de. Ñu joxante dig daje kon ba suba ak jàmm ak salaam. Seen mbokk seen xarit Fall Damel. Ñu dem ci classement waara bi, moom lañ leen di tàggoo. Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, mag bu demee ba fippo génn ci ab télé ñu koy filmer rek, xam leen ni yaakaaram maanaam sës na daal, sës na, sës na.
Wallaay asim, maire bi sonn na de, sonn na trop. Ñaari parti la, parti bi mu waxee ak parti bi doom ji waxee, waaye doy waar gi métti gi métti mooy tax du ma indi sax pour tey parti gi doom ji waxee, mën nañ ko denc ba suba, mais parti bi maire bi waxee laay indi. Mbokk yi, ku ci bëgg a jàpp, jàpp ci te Yàlla tax, 78 453 48 86, nu mu toll dinañ ko dajale jagleel ko maire bi, ndax lii ko dal metti na trop. Waaye dëkk bi metti na, xoolal lii.
Sangoo fa. Su ma xëyee tamit dem foofu sangu, damay dem ba caali sangu ji sama kër benn copain. Yaayam tamit du nit ku baax, sama wóolare yaay, sama wóolare papa. Sama papa tuddee na ko sax doom. Saa mu xëyee damay dem foofu sangu, xëy dem. Te mu doon lu metti, ma waroon a nekk suñu biir kër, sangu ba set, uuf samay njaboot, uuf sama yaay, di dund fitna, di dund nakar. Loolu dafa metti, metti na torop. Di ñaan Yàlla rek, kuñ si mën a dimbali rek te Yàlla rek tax, mu dimbaliñ si waa, xeebuñu si kenn.
Kër gi ba mu woon di dara laa fi nekkoon di ko fi muñ ba heure bi. Instant bi sonn naa trop, aw ma fu may demee duus. Ñaari néeg yi ci laay tàncaloo sama doom yi. Sama doom yi góor yi mi ngi nii, sama doom bu jigéen baa ngi dafa dem soxluwee ji. Sama benn xarit laa ko jox mu teel ma ko. Sama doom yu góor yi fu ne la ñuy tëddaani. Maa ngi ni sama benn néeg bi laa am. Mënumaa dem duus, su may sangu sama biir néeg laay sangoo, lu may def sama biir néeg bi laay sangoo. Sonn naa trop, ku ma dimbali rek laa bëgg. Dimbali ma ci situation yi ma nekk, ndax sonn naa te jaboot laa. Te yaakaar naa ni maa ngi ñaan yéen waa télé ñëpp, ku ma mën a dimbali rek di ngeen ma dimbali, ndax sonn naa ci dund yi may dund nii. Sonn naa trop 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 trop, sonn naa.
Mi ngi noonu, ay kàddu yoo xam ni kàddu yu woote la, mais lu ci ëpp dañu soxla ku ñuy jàppale ci finance, ci lépp loo xam ni rek war nañu mën a génne ci situation yi, ndax metti na. Képp ku ko dégg di nga yëg man li may yëg mooy di nga am compassion. Yaay Ami, da ngay ñëw rek un peu ci li nga xam ni moom mooy sa jaar-jaar ak xale bu góor bi nga xam ne moo leen def mbir mi.
Xale bu góor bi suñu jaar-jaar du fenn, ndax bi may ñëw fekk ma fi yaayam. Sama aawa laa fekk muy mama jaami yaayam. Mu ñëw ci kër gi nag, yaay papaam nekk yëkkatu teg ñu ci loxol xale. Ñett lañu, ñaar ñu jigéen lañu ak kenn ku góor. Ñaar ñi kenn yaay moo yoroo ñaar, man ma yore Daawda. Daawda maa ko daan sang, maa ko daan defal lépp buy jàng. Ñoom ñëpp ba benn instant mënatu woon dara, lépp la seen papa da ko yëkkat teg ko sama loxo ni ma comme yow yaay ñaareel, jël naa teg ko seen loxo. Seen jàng maa xam, seen lépp maay dem, lu mën a am man maa koy dem faji, seen yaay du dem. Daawda tey lii mu ma def ni man jiwu ma ko wax dëgg, ndax yar naa ko fu mu war a yaroo. Ñoom ñëpp defuma leen lu bon. Te soo bi muy def lii nag daf maa nax, ndax ba muy ñëw papaam bàyyi fi ñaari ñetti néeg la fi papaam tabaxoon, mu ni da koy toj. Papaam mu ni ko bul toj sama kër, dama jëndi ko ndax jaboot laa. Man ko sotala daaw la muy dem ba tukki, su ñëwee ni day tabaxal ay rakkam, bàyyi ko mu tab toj kër gi tabax ko, loolu du dara. Mu ne ma yaa ngi may tooñ, ma ne ko bàyyi ko rek. Ba mu tabaxee mu ne xale yi ku nekk na nga defar bunt, sama doom yi ku nekk defar, ba sama doom bi gaañ daa defar buntam, defar ñii ñëpp ku ne defar daal di toog. Mu dem ba jëmi jamono toog na 10 at yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla ku dee ak sa bàmmeel daadu du teg fii tànk. Wax dëgg neex Yàlla daaw fi ñëw, musu fee ñëw, day ñëw ba rafetaay maa teg tànkam du ko fi teg. Ba keroog bi papaam gaañoo, jour bi papaam gaañoo ñu ngi waxtaan ci seen biir, sama doom bi gaañu, magam ne ah yéen yëg ngeen ne papa dafa jaay bâtiment bee Daawda. Sama Man sama jouru dëju papaam la ma ko sama moom moo ko wax xale yi ni sama doom ji gaañu, ni ko loolu jotagu ndax si dëj lañ ne, bu loolu jotee man dinaa wut fu ma jénne sama yaay, bu boobaa coosa du am.
Foofu ngeen ko yëgee?
Faf Yàlla def moom papaam une semaine lañu rawante mu gaañu. Bi mu gaañoo nag ba benn jamono ma toog di tënj, une semaine laa am ci tënj bi, daaw da xëy benn jour fekk ma maa ngi tëdd, mu jóg indi ñi ni ma dañuy miraas. Man ko daaw lu tax ngay miraas, sa papa bañoon na ba nee na kër gi bu ko kenn miraas. Mun ma damay miraas ndax papa doomam yi ci mbedd ñi, ndax doom ma jox leen seen xaalis, ndax moom mu taali, ndax ku dee dañ koy miraas, mais soxlawu ma ci kër gi dara, dama leen ko fii bàyyee. Man ah kon de loolu boo ko defee baax na. Paate ñëw di wax, ma ne ko Paate, mama jaami li mu wax àndala moom, ndax yaa gën a tuut ci samay doom, ñii ñoo la mag, comme lu ñu nangu nangu, comme daaru mu da koy jënd pour bàyyi ñu fi, amul problème. Paate ni ma man de nangu ma, man ko nangu rek. Mu daal di toog tamit, bu ñu yëkkati xaalis mama jaa ci loxol xale rakkam moo ñëw jox ma xaalis. Tey daf maa jox lii, sa beneen yoon sa mu woo ma joxaat ma, te bu may woo mama jaa dee woo Elimaan mu ñëw, mu yëkkati 500 000 jox ma. Daaw ni ma 500 000 yi ma lay jox, joxuma la ko pour dara, ndax sa doom daa gaañu, te Paate def liggéeyam demewul noonu, jël 500 000 nga dem wuti si loo jaay. Lu ñu war a jot. Mu ne ma léegi jël ko nga dem liggéeyi si commerce ci. Ah man tam ma jël ko teg ko banque, laalu ma ko. Bi sama doom amee problème ma doon si jël di ci def ay lekk ak.
Di ko si jël avocat ba xaalis ba jeex. Léegi nag fi mu nekk ni mu ñëw benn jour daal di toj fee. Bi mu toj, mu jox ma fii kayit ni ma wuy ji tribunal laa lay jénne, ndax côté bi papa jaay na ma ko. Man ko daal nii nga may jénne, mun ma yow bés bu ma lay jénne wiise laay woo, wala bu ma ñëwee dama koy toj ba moo koro ba mu toj néegu ki may wax ma def ma ne yow yaa ma dese, su ma ñëwee dinaa toj foofu ba mu jeex, nga xam ne man maa moom kër gi. Man ko ba tey baax na, maa ngi jàpp ci loxo Yàlla yonent bi.
Moom toj na fii, nee na après yow.
Waaw, nee na ma fii papa moo ko moom, damay ñëw toj ko ba nga xam ne man maa nekk ci dëgg. Man ko ba tey loo def rek baax na, man xuloo ma xeex, man aw ma doole. Te fi mu nekk ni sama doom ci problème la nekk, jéem ngi doog a jénn, man taruma histoire. Man daa demee ñaan ku ma dimbali ci situation bi, ndax sonn naa trop te susuma ci kenn, sësuma ci kenn, aw ma kenn ku ma dimbali. Te kii boo gisee sañu nangu woon miraas bi, papaam li ma waxoon topp ci kii ginnaaw gi mooy sama taaw, lu mu nangu rek nangu leen ko. Looloo tax ma nangul kii li mu nangoon, ma nangul la ko ndax li ma waxoon dénk naa la Mama Dia, sama njaboot gi Mama Dia ko dénk. Moo tax ba Mama Dia nee nañ kii rek, man ko garaaw nangu li Mama Dia wax. Mais xamee ma woon ne nii lay demee. Su ma xamee woon nii lay demee, bu dee benn néeg sax man dinaa ko nangu toog fa, xam samay doom ñoo ko, ndax sëy naa ko fi nag, am naa fi juróom-ñeenti doom man ak papaam. Njaboot gi yëpp fii la, ba ma nekkee xale laa fi dugg ba léegi, ba ma ñëwee ba tey jénnuma kër gi. Papaam lépp sama loxo la ko doon def. Kon bu defee lii jiwuma ko, xëy na dama am xaalis di ma won doole, amaguma doole, waaye Yàlla mi ngi fi. Maa ngi ñaan Yàlla ku ma dimbali ci situation mi nekk, ndax metti na, metti na torop. Sama doom ci keroog dafa ma doon jénne wuta ma luyaas ni ma nañ jénn, suñ dee reyante nañ ko def, mais mënu maa dem, ndax li ma satala dénk sama kër gi yow laa ko dénk ak doomam bi ak paate ni ma yaay mënaguñoo jénn, nañ toog ba tribunal jox ñu délai. Moo tax ma toog, mais demoon naa bay dem di ñaan Yàlla pour bu ma demee sama doom ñu liggéey wutal ma fu ma ne. Loolu moom defoon naa, mais fi mu ne nii sonn naa trop.
Jamono ji yan xeetu jafe-jafe ngay jànkonteel?
Li may jafe jànkonte bu metti, ndax fii xat na, day seen biig ci guddi ay paan laa rangale guddi gi yëpp. Bi mu tawee ba kii ma jël paan yi tuuri. Fi mu ne nii buy taw du ma am jàmm. Fii laay toog ba bés set, sama néeg yëpp ay seen, néeg sama goro bi yëpp ay seen. Fii la ñuy toogee, fii fi nga toog ne fi laay toogee, su ma paree fii la ñuy yàq añ. Amuñu duus, amuñu dara, lépp fii laa koy def. Sonn naa ne susuma ci kenn. Maa ngi tàllal sama loxo, lu ma waaye mën a dimbalee rek jéem ma ci situation bi, man bëgg naa ko ndax sonn naa. Te nii moom bu ma ko naree continuer nii du ma gis sama yaram, ndax sonn naa. Damaa yàgg sëy ci kër gi mitit nag, kon tey ji waroon naa am bànneex, waaw.
Dégg ngeen loolu, partie 1 bi la. Suba ak jàmm ak salaam dinañ indi li doom ji wax mu doy loo doy na waar, mbokk yi. Kon nag mi nga ku ci bëgg a jàpp 78 453 48 86, incha Allahu rabbi, nu mu toll rek des na ko dajale jagleel leen ko. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.